Suñu gan, niñ leen ko doon waxee sànq ba léegi, Serigne Modou Bara Dolly Mbacké la, nekk responsable APR fële ca Mbacké. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bu sell fan jógee ci Touba, muy xalifa général di Mouride, waaye di nuyu mboolem xalifa bu nekk ci réew mi, di nuyu Sénégal yi ñuy déglu.
Jërëjëf sëñ bi. Chérif la ñuy bàyyi mu door waxtaan wi. Sànq junj nañ ko, mbirum Serigne Abdou Bara Dolly Mbacké mi nga xamante ni ay fan a ngi nii mu nekk ci kaso bi, ndax ñu ne dafa xotti war ma njiitu réew mi. Bokk na ci li ñuy waxtaanee ak élection palum député yi waral coow li yépp. Chérif, ñu bàyyi la nga sóobu.
Yow sëñ Cheikh Abdou Bara, sa rakk la naa nag, am na jafe-jafe pour tàqale leen, mais Bara Dolly, leeralal ñu ko rek vite fait pour Sénégalais yi kam xam quoi.
Waaw, fi ñu tàmbalee di leeral li nga xam ne tamit li nga wax léegi mooy famille bi, Serigne Bara Dolly Mbacké moom mag la, yaakaar naa mooy suñu waajur, mi ngi ci 90 ans jëm noonu. Ñëpp xam nañ ne yàlla na fi yàgg ci wér. Ñëpp xam nañ ne jamonoy Ablaye Wade, nit la koo xam ne dafa àndoon ak Ablaye Wade ci jamonoy bi mu nekkee opposant, xeexam ci lu bare bare bare, jiite li nga xam ne mooy fédération bu Touba. Woññi ko moom ci jëmmi boppam, nekkoon député, nekk sénateur. Kooku mooy suñu waajur. Ñun mu man ma di taawam, di Serigne Modou Mbacké Bara Dolly, nekk responsable politique APR, jiite li nga xam ne mooy convergence taxawu noonay mag ñi. Keneen ki ci topp mooy Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké. Moom ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Moom mooy président groupe parlement bu PDS. Keneen ki ci topp mooy Cheikh Abdou Bara Dolly, mooy ki nga xam ne moo am jafe-jafe yi waxtu yi ñu toll. Moom it ñu bokk benn baay. Mu doon sama rak. Kon nii nga xam ne mooy jafe ci xaajale gi, ndax toujours rek da ngay dégg Bara Dolly gauche, Bara Dolly droite, Bara Dolly gauche. Loolu egg na ci ba nga xam ne
Mais sëñ bi, politique bi kon da ngeen ko doon da ngeen a
Waaw, mën na noo wax ne maanaam ñu ngi koy jëlee ci suñu waajur. Mën na noo wax ne it mbir la moo xam ne nii ci dëgg-dëgg ñëpp xam ne ne suñu waajur marqué woon na jamonoom. Ndax bi nga xamee ne Ablaye Wade dem na ba nga xam ne mi ngi ci nekk opposant, bari na sëriñ yu àndoon ak moom ci jamono yu mel noonu. Mais boo xoolee meenum sëñ Bara Dolly moo des ànd ak moom ba ni mu jotee pouvoir bi. Kon yaakaar naa ne ca waxtu woowu jafe woon na lool ak jamono socialiste yi ni mu fi nekkee, ndax képp koo xam ne kilifa nga woon, boo ànd ak Ablaye Wade dana def le tout pour décrocher la ak moyen bu ñu ko mën a utiliser. Waaye naka jekk sëriñ Bara Dolly moom engagé wet gu ne jaar nañ fa, dem nañ ba ay këram sax dañuy couper téléphone yi ngir ay menaces. Dem na ba nga xam ne sax jamono yooyu yónni nañ benn jigéen mu indi lu toll ci 10 millions pour essence Touba ak Dakar. Pour rien que moom mu démissionné pour ànd ak ki nga xam ne mooy Abdou Diouf ci jamono yu mel noonu. Kon yaakaar naa ne ci histoire, ci politique, moo tax tey ci Touba ñu naan famille Bara Dolly ci wàllu politique.
Yow personnellement, lu tax moom mu jàpp ci kujje gi ba nguur fekk ko fa, yow nag Macky ñëw rek nga dem ca Macky ànd ak moom?
Waaw, foofu dafa am tuuti lu may leeral. Li may leeral mooy man ci sama jëmmi boppam, ñëpp xam na ne sax bu ñu waxee li nga xam ne mooy arrière ci li njëkk, mooy man maa ko jëkk sax ci biir PDS, mooy moom sama waajur. Ndax jamono yooyu ñëpp xam na ne mag ñi ak kilifa yi, avant moom muy ñëw di ànd ak Ablaye Wade, ñu ci bari ay socialiste la woon. À l'époque moom moo sëñ Modou Bousso Dieng mi mu tuddee wax, foo ko mas a gis, gis ko ci wetam. Kon lu mais bi nga xamee ne dem na nag ba jël ay engagement ànd ak Ablaye Wade, fekk ma ci, ndax boobu man gone yi ñu ci bari ay Ablaye Wade lan ci waxtu woowu. Bi ma ci fekkee, man ci boppam damaa rancé woo ci gannaaw ànd ak moom liggéey bi. Mais ni ma ànd ak moom liggéey bi, bi nga xamee ne dem nan ba ci biir, sama relation ak Macky Sall foofu la juddee. Bis bi mu nekkee premier ministre, sama benn jigéen bu ñuy wax Aminata Tall moo ma boolee moom, présenté ma ko. Ci présentation boobu nag ci leen dem ànd ci biir PDS. Nga xam ne ku ma ji ku gis Macky Sall gis ma ba kuréel bi mu njëkk am ci àdduna muy am Wàdd, man mii maa ko di wax Moustapha Kane ak Amadou Waaw, non, foofu laay ñëw tuuti.
Yoro Ndiaye. Waaw,
non, temps bi pour wane ne maanaam bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne Ablaye Wade daanoon ci biir lu mel noonu, deuxième tour sax man participé ma ci élection yi. Ci laa jëlaat samay engagement, parce que moom ci boppam dane Ablaye Wade laa àndaloon, Ablaye Wade jeexal na, bis ni ki tey man bàyyi naa politique, yéen sama njaboot ngeen, fu leen neex dem leen ànd ak moom.
Boobu yomb na de sëñ, fekk naa Wade daanu, Macky Sall ñëw ci nguur gi.
Non, mais
est-ce que loolu du lay woo mën a sukkandiku rek pour dem ci Macky Sall, koo xamante ne ànd nga ak Wade ay at?
dama la wax Dama la wax ne la man dama am ay gëm-gëm, ñun dañu ami gëm-gëm, fu nekk dañ fay dem ak i gëm-gëm. Suñu waajur woowu yëmaluñu kook dara. Bi ma naree quitté ànd ak ab Macky Sall, ndax ñëpp xam na ne ci jamono yooyu bi Macky Sall nekk di opposé wu, maanaam jàkkaarloo Wade, bi ñu defee 2007 ànd def élection ba pare, man bokk naa ci ñi àndoon moom di xeex ci biir PDS.
Mais bi ñu demee ba ca fin bi muy génn PDS, li tax ànduma ak moom ci PDS mooy sama waajur ci boppam moo ma jox ndigal dama da ngay resté ci parti bi. Loolu tax ànduma ak moom.
Ablaye Cissé.
Sëñ bi, Cheikh Abdou ak Modou, kañ ngeen gëj a tiimandoo bool yéen ñett, wala politique dox na ba distance am seen diggante?
Xam nga, man damay faral di wax na mbirum famille du ma ko teg mu ko ci plateau. Dama am gëm-gëm, am pas-pas ci sama famille. Sama famille du ma toog yëkkati benn kàddu di ko ci teg ci kenn par kenn. Mbirum famille la, c'est préféré mu reste ci sama biir famille.
Mais politique
Li nga xam ne nag mooy am solo mooy politique lañ seq. Ci politique bi, buñ ci dee wax, kenn ku ne dafa am bannière boo féete di ko défendre.
Mais est-ce que politique nar ko tàqali famille bi? Parce que ci investiture yi gis nañ ni Serigne Cheikh moom nga wax te mu jiite groupe parlementaire, waa PDS dañ ko écarté, def ko ci liste nationale bi, jël sëñ Baara mi nekk ci kaso bi, boole ko mu nekk ci Yewwi Askan. Est-ce que loolu du tàqali?
Non, xam nga yëpp politique waxtu wu ne mën naa xàjjale, waaye politique it waxtu wu ne mën naa boole. Mais man daal li ma gëm ba gëm ko mooy ak mboolem tourneron bu mën a def it ak lu mën a wax ak lu mën a jëf, man li wér ci wóoru mooy gëm naa ne wàllu famille moom kenn du ko dugal ak wàllu politique. Beneen bi ci des nag, boo xoolee am na ñu ñoo xam ne sax politique gu ñu ci biir ay famille ñi ngi ami problème, mais nag lu mën a xew rek na resté ci biir famille bi. En tout cas loolu nga wax ci wàllu sëy seex yooyu yëpp am na ak yeneen am na. Mais li am solo tamit vraiment man damay préférer teg côté politique bi fee, wax ci côté famille bi mooy li ëpp solo ci côté boobu.
Léegi ci côté famille bi, seen rakk bi nga xam ne dafa am ay tolof tolof jamono ji nga nekk Alliance pour la République, yan jéego nga nekk di def ngir fexe ba comme ñu ko ñenn ñi di ñaanee ci njaboot bi, ñu ñaanal ko njëggal bu tukkee ci njiitu réew mi ngir mu baal ko kàddu yi mu yëkkati ci boppam tamit, lan nga ci sa xalaat?
Waaw, li ci sama xalaat mooy li ma la wax rek, jël côté famille bi. Man magam laa. Bi nga xamee ne problème bi am na, bàyyi naa li ma doon def lépp, xoolatuma ci côté bi laa bokk wala moom ci côté bi lan la bokk, ñëw taxaw assister ko ba ni mu ko defeeree ci sama kanam la. Jël naa tamit annoncé jéggulu ko ki nga xam ne gannaaw bi ma jégguloo population Sénégal, parce que nag famille bi mu bokk muy famille Xaadimu Rasuul, mboolem kilifa diine gu ne ci réew mi am na loo xam ne ci say kàddu waroo ko génnee. Kon li may njëkk a def rek mooy sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy population bi, ma jéggulu leen. Bi ma leen jégguloo ba noppi, annoncé naa jéggulu ki nga xam ne mooy président de la république, nekk sama xarit, ma di ko jàppale, mu xarit bu yàgg, ma di ko jàppale. Moom it jéggulu naa ko ci gëm naa ne dana ko jéggal, ndax nit ku ne boo ne xamoon na ma koy def nam la defa tax.
Waxtaan nga ci président personnellement?
Non, waxtaanu gun ci, maa ngi koy déglu. Wax naa li ma war a wax, am na ñu ma waxal pour ñu wax, mais nag li ci am solo maa ngi koy déglu.
Ci wàllum investiture yi, sànq Chérif mi ngi ko doon junju, dégg nañ leen fan yee weesu ngeen ne àndoo leen ci li nga xam ne moom la président Macky Sall def foofule tànneef yi, te lu ni mel da ngeen jàpp ni mooy tax ba xaj na coalition bi ñàkk foofu noonu. Ci lan ngeen ko teg?
Waaw, xam nga, ma ñëw ci question bi nga mujjee léegi, benn baat rek laa ci wax. Ndax fekk naa ngeen di ci wax, jàpp naa ni li ma jàngat ba jàngat ko, ku mën a jéggal kalifu la xaw ma kalin nu mu ko tuddee, war naa mën a jéggal sa Cheikh Abdou Bara Dolly. Ca man jàpp naa ni président war naa am grandeur ni mu amee grandeur, maanaam toog ak kooku bañ koy posé lu tax nga doon def lu mel noonu, parce que foofu jàngat naa fi lu bëree bëri, parce que ñii daan toog ba mut, mais toog bi mën naa am, mais nit ki nga delloowaat ko, ñeneen ñi koy gisit ñu war a mën a delloowaat, xam ne lii ñuy def waruñu ko def, mën naa am grandeur boobu la ko defee. Waaye nag li ma gëm, ku mën a jéggal kooku nag war a mën a jéggal Cheikh Abdou Bara Dolly. Loolu moom du ma gëm la. Ma dikk ci question bi nga wax. Li nga wax ne d'accord ñu ci, man dama am ay principe, am ay gëm-gëm. Dama ànd ak président Macky Sall, ànd gin àndal mu nekk ab sëriñ, muy guddi muy bëccëg, fu ne ma daw fa. Yaakaar naa ne gis ngeen ko, ànd na ma ak daw ba këpp ak sama oto, ñëpp gis nañ ko it, fenn fu ne tuuma bu ne teg nañ ma ko ngir jëmmam. Leneen la ca tegee, ñëpp gis nañ ko it, bi mbir mi mettee tey, Serigne Assane Mbacké mi nekk bi politique, ñu ni ñu koy attaqué ci biir Touba boobu. Yaakaar naa ne kii nekk tey tête de liste mi ngi nekk ci mandat député, mais man maa jëkk défendre ko, di jëkk di def ay ndaje, di def ay point de presse, di dem ci kilifa yi ba nga xam ne ñooñu kenn déggatu leen. Ki nga xam ne mooy yore moom lañ def tête de liste jamono yooyu, bi mandaam desee un an la commencé attaqué président. Waxtu wu ne mu woo ma di wax yu ne.
Kan la?
Muy Serigne Galas Kaltoum. Moom ci jëmmi boppam mu continuer rythme boobu un an yi nga xam ne mandaam des na ko, invité président Idriss Seck ca à l'époque. Jamono jooju man bokk naa ci ñi gën a jàkkaarloog président Idriss Seck ci jamono yooyu au niveau du Touba. Bi mu ko invité, yëkkati fa ay kàddu, wàññi ko dem ba ci démissionné, wàññi ko moom ci jëmmi boppam di xeeri premier ministre ci biir Touba. Man ma gëm ne dem ba Porokhane mu def fa déclaration démissionné. Ca boobaak léegi Dama jàpp ne mi ngi réew mi, ndax ba fii may waxe yow génn ci côté politique.
Waaw, mais réew mi ngi ci Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, non, attends.
Réew mi
Non, dama wax ne réew mi déedéet, des na, réew mi parti la.
Waaw, mais mi ngi ci mais am na coalition muy Benno.
APR parti la, yeneen parti Ma ne yeneen parti yi buñ bokkee nekk Benno Bokk Yaakaar it, réew mi parti réew mi la. Ca politique li lay boolee tey suba mën na laa xaajale suba. Kon man li ma gëm ba gëm ko.
Mburoog soow moo xew.
Non, mburoog soow, dama ne politique Politique raison bi indi ngeen ànd tey, sa xaritu tey ëllëg mooy nekk sa adversaire, sa adversaire wu ëllëg mooy nekk sa xarit, ndax ku la waxoon ne dana dem ba ànd, kooku kenn mënu ko.
boobu dina neex. Mais bu ngeen di waajalante noonu, di bàyyi xel lii ñëw, mbaa ànd bi dina neex.
Ma gëm Ne damaa am parti muy APR. Kon damaa jàpp ne ñun suñ ci rayantee, moom mu nekk ba tey réew mi déclaré wu de réew mi la nekk, ci réew mi ñu sédd ko wàllam. Kon damay jàpp ne kooku beneen étape la. Beneen bi ci des it, ma gis ne am na beneen koo xam ne it maa ngi moom ki la ma fekkoon ñu def ko tête de liste, gañewut ca booba. Samay rakk tey jii ñoom la jàkkaarloo woon. Man ma ñëw ne président d'accord ma ci lii, ñu waxtaan ba tënk, ma dem jàppale ko, jàkkaarloog samay rakk tey ñii ma toogal fii ci wàllu politique. Bi ñu ko jàkkaarloo ba perte, man mii maa def recours, maa ku ni wax Abdou Mbacke Ndaw ak maître Babou, ngir rek ci wàllu politique jëlaat mbir mi jox ko Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma. Mais bi loolu jàllee.
Bu dee ànd ngeen, sëñ bi, ñu gagné la.
May ma dikk, ñu perte. Bi ñu pertee, ñu dem fal ko ministère conseiller. Man kenn faluma dara. Ah, ñu continuer tuuti un an, ah, tey ñu def ma auprès du conseil auprès de Aminata Mbengue Ndiaye. Man sëñ Modou Bara Dolly, sama grandeur, waaw, déglu ma, sama grandeur ak li nga xam ne moom laa peese. Bi ma ko président waxee, dama ne ko ci dëgg-dëgg bu ma sañoon ñu nga bañ maa jox dara sax moom.
Da ngaa xeeb doomu tànk.
Waaw, non, du xeeb, mais nit ku ne, non, du question xeeb, nit ku ne.
Nee nga fi sa dayo toll.
Ma ne non, nit ku ne war ngaa xam ban jéegu nga war a def ak fan nga war a taxawee ak kan yaay kan.
Léegi loo bëgg yow?
Léegi ma dikk. Amul lu may bëgg lu may wax ci plateau. Damay wax li nga xam ne moom laa sentir ba contre ko, ba contre ba ne d'accord ma. Kon lu mel noonu tey bu fekkee ne dem na ba am, ah, ñu wàññi ko at ay législatif ñëw, ñu bàyyiwaat fu ma fa tànnaat ko encore. Waaw, man kon lan lay représenté au niveau de Touba?
Waaw, ndax buñ la tànnoon dina soppi dara tamit ci Touba? Ndax gis nañ élection yu mujj yëpp tamit coalition au pouvoir mënu fa am dara.
Non, xam nga moo tax ma ne la dafa bari problème yu am. Buñ fekkee koo xam ne mësuta def politique, xamut luy politique, nekk sëriñu kese. Man sëriñ laa, sama casquette bi, boo jëlee benn côté bi politique la, boo jëlee beneen côté bi sëriñ la. Toujours nag sama cëriñ moo ma gën lu man di doon, ndax du ma ci dégg ex ba ilaa yu mi.
Est-ce que sëñ bi kon war nga fay nekk di xëccoo?
Non, non, déggoo, non, dama ne la du xëccoo poste, gëm-gëm la ak pas-pas ak am ay principe.
cëriñ
Principe mooy lii da nga cee nekk di sonn ngir askan wi, lii am nga ci ay pexe, am nga ci loo war a def. Gis ñu jël ñoo xam ne nii ñoom ci seen jëmmi boppam danoo tëdd ci seen i saal climatisé, nga am ko man koo def, defoo ko, yow nga wàcc ci terrain bi, ñu wàññi ko di leen jël waxtu wu ne. Yow keneen ku mu doonoon, yow nga abi gëm-gëm, da ngay taxaw ne d'accorduma ci lii wala am naa lu mën a xari ci lii. Loolu nag jàpp naa ni koy ne ku ne sañ na ko.
Waaw, man dafay am yenn saa yi benn question bu may bëgg a laaj kilifa yi. Wax na ko léegi, dafa am ñaari casquette, benn bi politique la, benn bi sëriñ la. Boo amoon tey benn taalibe boo xamante ne bokku leen bannière, ndax loolu mënul dem ba xaw a ñagasal diggante bi, ak nan ngay doxalee kooku?
Non, man li ma gëm mooy taalibu ba, ndax nee naa la ku dem ba am ab famille, ñett ànd, kenn ku ne jëm fenn, kooku ci sa wàllu plan, ci wàllu démocrate ak gëm-gëm ak pas-pas, war ngaa xam ne boo amee taalibe it mu jëm feneen, kooku la ngay mën a def rek mooy bàyyi ko ci lam jëm ci wàllu politique. Man sama gis-gis mooy loolu. Doonu benn taalibe boo xam ne bu ma am la bu may taxaw yow naan la tey nga ànd ak man wala tey nga ànd ak kii. Man dama lay bàyyi li nga gëm nga ne ca, man ma nekk ci li ma gëm. Man ni famille bi demee nag noonu lay dund ci wàllu politique.
Ndax li ngeen di wax nii ci wàllum tànneef yi nga xamante ne àndoo leen ci, te tout le temps yéen a ngi koy wax, njiitu réew mi daf leen a déggul wala daf leen a fullaalul wala lan la?
Waaw, léeg-léeg day dem ba doo mën a jàngat, ndax man dama ne weesu naa sax fu ma naan gaa yi la, gaa yi la, gaa yi, gaa yi la, moom weesu naa ko. Man li ma jàpp ne lu ci bari kon ci moom lay bëgg a nuru, ndax moom mooy kii yore dernier mot. Ah, nit nag bu yoree dernier mot, boo dee gis waxtu wu ne gis ci tànneef yi, gis ci problème yu mel noonu di am, yow mi nga xam ne am ngay principe, am loo gëm nag, da ngay dem ba duutoo mën a joxoñ kenn. Ki nga mën a joxoñ mooy moom mi moo yor wàllu tànneef. Loolu nag tax na ñuy lajj ci lu baree baree bari, ndax ki ko war a doon wala ki am capacité war koo mën a def. Léegi moom kooku dundut ay lobby, ndax kenn rek la mu jàkkaar lool muy président Macky Sall.
Ñeneen ñi ci des ñëpp, ku mel ne sëñ Modou Bara Dolly, yaa ak moom yéen a bokk ay gëm-gëm ci li nga wax, waaye man doonu ma ko nag côté bii laa féete wala fii.
Xalaatoo démissionné comme wegoon la ci
Xam nga, démissionné kenn du ko prononcé gun ci plateau. Man def naa benn signal.
C'est-à-dire?
Mobilisé naa sama mbooloo, ñu daje Mbàkke. Déclaré naa ni lii ànduma ci, ndax am naa lu ma naqari. Loolu bu ma ko déclaré, man bokkuma ak ñenn, ndax sëñ May Jaxate dafay faral di wax ne li gaaw gaaw di dugg ci mbir di bon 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 bon, gaaw a génn ci mbir moo ko gën a bon. Parce que boo dee asgor dugg ci mbir, boo demee ba ci mbir moom boo ciy génn, war ngaa def.
Mais ba yéen mbuus investir nañ, validé nañ liste yi, donc moo tax ma lay laaj, est-ce que rébellion bi nga nekk, sëñ bi, dina faciliter le dossier bi nga nekk pour sa frère ñu baal ko? Yow yaa ngi déjà, yaa ngi ubbi ñaari front. Yaa ngi ci investiture, yaa ngi sa frère.
Xam nga nag, côté bu mel nii, man du ma faiblise, du ma feebal loo mukk ci àdduna. Lii ndog mu dal ci moom la, dama ko mën a ñaanal ñu jéggal ko. Waaye nag li nga xam ne samay gëm, non, attends, li nga xam ne mooy sama gëm-gëm politique, ça n'a rien à voir ak côté bu mel.
Est-ce que gars yi dina la tegal lee ci suuf ñu réglé?
Non,
frère xam nga soit quand même liberté sa frère.
Xam nga, man jàpp naa ne ñaar la yoo xam ne bokkuñu. Ñaar yi bokku nag, man jàpp naa ne benn sentence waru faa am ci côté bu mel noonu.
Politique la, on est
Li ma mën a gëm nag mooy ku jéggal kii ñuy wax Kalifa daal, war naa mën a jéggal sama rak sëñ Bara Dolly, ndax bu du daal rek mu xool ko ci man.
Sa rakk ji, est-ce que am nga ci, bon, c'est vrai que war nañu wax sax ndigal, mais Voilà, loolu laa ko
Moom nangu naa jégalu sax. Est-ce que en phase ak moom?
Xam nga, toujours damay faral di wax ne moom bu nekkoon place am, lii ma def rek la war a def. Kon gëm naa ne man su ma nekkee place bi, moom mu nekk place beneen bi, man li ma war a def laa def. Xooluma ba xam moom bëgg na ku ko jéggalu wala bëgg ku ko Gisante nan ñaari yoon.
Gisante ngeen boobu ak léegi?
Fekk naa ko bi mu nekkee ci tribunal, wax ak moom, parce que nag yàgg naa sax di ko yàgg naa sax di wax ak moom, di ko wan ne ko loo xam ne jaarut ci moom direct, ndax yaakaar naa fii plateau bi bi ma fi mujjee, seen benn collègue Aïssatou Diop Fall yóbbante naa ko ci moom encore, wan ko ne ko am na fu mu bokk, am na fu mu jegee. Toujours jàppale ma ci lu bari ci wàllu communication, ay waxam mu man koy téye foo xam ne yaakaar naa yu bari du ci am ca lu mel ni bis bii laa doon xaar.
Opposant la, day politique rek.
Waaw, non, xam nga damay gëm ni boo bokkee ci yenn famille ak loo mën a opposé wu it, ay la yewén, am na fu say kàddu war a tàmbalee, waaye am na fu mu war a yem. Ndax li tax am na fu mu war a tàmbalee, am na fu mu war a yem, opposé gi dëgg la, waaye fi nga bokk muy famille, tey bu may ñëw fii, famille ma fi indi.
Parce que non, mais parce que sëñ bi, yow da nga commencé de politiser dossier, parce que dégg na la ci tribunal ngay attaqué waa Yewwi Askan Wi naan ñëwun fekk, mais yow, est-ce que ñi ànd ak yow tam ñu ngi lay soutenir?
Non, xam nga dafa am nit ki foo xam ne li ma la wax rek, lu may def lu ne ci principe laa ko def, lu may wax lu nekk ci laa koy teg. Ñi may àndal, même buñ ma soutenir wut, man li ma gis rek ak gëm-gëm bi ma am, loolu lay wax fu ma toll. Politique ma benn dossier. Li ma gis mooy dem naa fa, ñam àndaloon di wax, toog ci seen kanam di wax, gisuma fa kenn.
Ci guddi ga gis na.
Waaw, non, dama ne gisuma fa kenn. Bis bi ñu koy defeere ci sama kanam, gisuma fa kuddut Mamadou Lamine Diallo. Beneen politicien bu ma fa gis, ah, muy Mamadou Massaly, xaritam la, ñëw na wax ko la mu koy wax. Mais li wér ki wóor, ña ma fa war a gis nga xam ne ñoom la toogandoo woon, ba ma fa toogee ba ni ñu koy defeere, gisuma fa kenn. Kon nag li ma gisut, am naa droit ne ñoom Sonko, ñoom ak ñeneen ñi mu àndaloon, jàkkaarloo ma ak ñoom ci waroon naa bu ñu koy defeere ci seen kanam la waroon doon. Loolu nag sama gëm-gëm la, c'est pas que dama koy politiquer.
Marcel.
Waaw, sëñ bi, ci élection législative yi laa bëggoon ñu taxaw. Coow li bëri na quant à la tenue de ces élections là. Ñi ngi naan pour ñu reporter ko sax, ndax am na yoo xamante ne xat na trop jëm ci wàllu parrainage ak yooyu. Yow, lan moo ci sa xalaat?
Non, li nga wax, man dama ci d'accord, parce que gis nga, suñu waxantee dëgg, waaw, ah.
Ñu lan, ñu reporter élection yi?
Maanaam yow li ma posé question. Laa la wax ne li ma ci d'accord mooy li ma ci xalaat mooy man su ma sañoon, ak fi situation réew mi toll, ak fi crise bi toll ci guerre bi, ak ni àdduna bi demee, ak it opposant bi côté bi ñu taxawee, ak erreur yu bari yi am ci dossier bi, man bu doon sama sañ-sañ dañ koy reporter.
Ah, mais seen njiit ci boppam, président Macky Sall, nee na élection yi day am un point un trait.
Waaw, mais loolu dama ne la moom waxam la, waaye dama ne man sama gis-gis laa wax. Xam nga man waxuma li nga xam ne en tant que mon leader, sama leader loolu la wax. Dama ne man li ma gis ak fi situation adduna bi toll, nga xam ne wàllu économie bi, ci wàllu guerre ja, dund yu seer yi, jafe-jafe yenn yi, ma gis ne ci jamono ji ñu toll am na ay points yu bari yu mu war a gën a leeral, ak erreur yi nga xam ne am na, ak problème yi marché yi di am, ak yeneen yu war a am. Man gëm naa ne nag su ma sañoon, ci sama xalaat tey, lii ma prononcé fii, bu fekkoon ne toogoon naa ak moom, du ma ko wax fii, moom laa koy wax. Ne ko vraiment bu ma sañoon.
Abdoulaye Cissé, dernière question, waxtu bi jot na. Chérif, dernière question.
Waaw, reporter defaraat liste yi la comme ni nga koy waxee, wala.
Reporté, xaar ba jamono ji gën koo maye.
Dama wax ñaar, dama wax fi jamono ji toll, waxit problème mu jafe-jafe yi nga xam ne am na ci déposement liste yi, ci ni mu doxee ak ni mu doxeewul, ñii di xëcc fii, ñii di ñoddi fii, mu mën a jur lu ne. Foofu laa waxee, waaye waxuma ci defar liste tey defar ko dugal ci sëñ Modou, c'est pas comme ça, xalaatuma foofu. Man sama gëm-gëm ak sama pas-pas, dugal ga ak ñàkk gaa dugal, damay wax ne Yàlla bu ñu indee problème mu Yàlla moom mooy fal ku ko neex, parce que mën ngaa defar say liste, sa bëgg-bëgg la, mais nag attention, defar liste ne nii laa tànn taxut ñoom ñu gañ a nekk ay député.
Chérif, buñaa bi.
Oui, buñaa bi mooy nee nga sa mouvement bi mooy Ànd Sàmm Ndono Mag Ñi. Jamono joo xamante ne gis nga que nit ñaa ngi saaga ci penc mi, wax ji ñaaw na, sasu diis na, kon sa mouvement bi.
Waaw, li ma mën a wax mooy ñun fii ñu toll ñi ngi préparé war a daje, war a def benn séminaire, ñi ngi préparé beneen forum boo xam ne lu jëm ci lu mel noonu, ndax jamono jii boo xoolee dafa mel ne valeur yi, dafa mel ne li nga xam ne tamit moo ñu aaroon mooy sutura si, mooy jàkkaarloog sa morom, yërmaande di daw, jàkkaarloog sa morom gisee ko sa, dafa mel ne loolu amatul ci jamono ji ñu toll, dafay gën di néew. Kon ñun ñi nga xam ne tey ay sëriñ lan ñuy wooye ci réew mi, ëllëg ñu naan tareexe bi fii la bokk wala tareexe bi, war na noo def wenn say, ndax it bu du daal it suñu Borom tabaaraka wa taala lim ñu digal mooy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Kon gëm naa ne war na noo def wenn say woo xam ne ngir xeex li nga xam ne ay ñaawteef la, xeex li nga xam ne tamit ay jukka la, waaye xeexit noonu yi nga xam ne ñi nga xeex lislaam wala noonu yi nga xam ne it ñi nga xeex kër diine yi, parce que loolu bari na ab émission spéciale bu
Mais ci jamono jooju gis nga tey L'Observateur ñëw na ci, Libération ñëw na si, yaa ngi wax xeex l'islam, mais am na loo xam ne ñunu neen la, jullit yi la, ay abus sexuels yoo xamante ni ñu ngi koy def ci ay tout tànk. Nettali ko sax kersa.
Xam nga dossier boobu, dama ne toujours bu fekkee dossier mi ngi ci yoon, du ma ci mën a protéger, waaye beneen bi ci des it dama ne may ma, déedéet, non, may ma wax la loolu wax la bokkut ak jëf, dafa am ñaar, wax ak jëf bokkut. Wax moom lu ni fàng la, bal la bu xësee bu génn kenn mënu ci dara, nit mën na ni diw moo ne nangam, waaye jëf wax la, maanaam ci jëf danaan diw jëf na nangam, diw bu nee jëf def jëf na nangam ne man ci man fekkiwu ma ko ci xam ma noonu la demee, du ma ci mën a prononcer lu bari lu dul ka ko def. Bu fekkee ñaawteef la dum def ca digganteem ak suñu Borom la, ca mu doon lu dëgg la, la ci yoon wax dana ko def. Mais bu fekkee ne mën naa am la nga xam ne moom lañ ko waxal yi du dëgg, parce que rek bis bu set nga gis lu soo xam ne dara xoolal mën na la.
Chérif.
Non, mooy li ma la wax, xam nga loo gis lu ne dafa am nu muy tëddee. Dossier boo xam ne daal jëf la ca fa ba mu koy jëf man fekki ma ko, ay nit a ko yëkkate kàddu wax ko mu ne ci yoon, damay préféré bàyyi ko mu nekk ci yoon. Mais nag bokkut ak dossier boo xam ne kii dafa wax ñëpp dégg, kooku moom looloo tax tey ma toog fii di wax ngir di ñaan njëggal. Mais nag leneen li ci des nag mooy sëñ Assane Mbacké moom nga wax la nga xam ne moom lañ ko waxal, damay faral di ñaan Yàlla bu mu doon dëgg. Loolu laay ñaan, loolu laa koy ñaan.
Jërëjëf Serigne Modou Bara Dolly Mbacké, sant la gërëm la bu baax a baax sëñ bi.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen bàyyi xel waxtu wu ne, ndax li ngeen di def ci Sénégal ak seen plateau bi ci dëgg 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 dëppoo naag li nga xam ne moom la Sénégalais yi soxla. Maa ngi nuyu sama xarit Youssou Ndour, di sama xarit vraiment, taxawaayam it ci Sénégal kenn umpale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Modou Bara Dolly Mbacké, responsable APR ci Mbacké lañ doon dalal, sant ko gërëm ko bu baax. Léegi dañuy sóobu ci xët yu njëkk yu L'Observateur ak journal Record.